Ak ñu mujj ñi mun nañu
Dëgg neexul.
Maa ngi toog.
duñu bokk ñu ay yoon. Parce que bu njëkk ba, nañ waxante dëgg, bu njëkk ba sax courant sax bu doy am loon si dëkk bi.
Wallahi.
Wallaay.
Mais léegi tey jii lépp looy def machine moo la ko def, kenn fóotul, kenn dajaletul
Réalité nekkatul benn.
Ben oui,
ay yére di ko fóot.
Machine à laver.
Léegi machine à laver moo am, bu sa yére tilimee da ngay
ben oui.
Waa léegi seen affaire la.
dajale yóbbu ko fële.
Papa de day gis machine à laver ne la
Donc loolu léegi c'est que li am solo,
Mani moom mu ngi
sëggal sogal fóot.
xam la moo am solo, xam la moo am solo, xam la moo am solo
nii, mu ngi nii, yére yi muy sol da koy yóbbu pressing ñu fóotal ko ko. Les choses ont évolué.
Déet, damay bañ
Il faut nga arrêter.
mooy yow mi nga
ñu yàq ko.
Ah,
Ok.
Ndax mënatu leen a fóot, damay bañ yàq ko. Mais sama yaay doon daan fóot di gome
mais
mais léegi loolu amatul,
di dàkkaane
c'est pas possible.
mais loolu amatul.
dàkkaane.
Waaw, léegi li am
Déglu leen ko, déglu leen ko.
Ah,
solo.
Prosper, est-ce que doo ñu bàyyi yow tamit ci déglu leen ko bi?
damay bañ ñu yàq sama yére.
Ah, mais li muy wax arrangé wu ko.
Ah, nga wàcce micro bi rek, maa ngi ñëw ci yow. Waaw, wàcce, wàcce, wàcce.
Li muy wax arrangé wu ko, moo tax mu bëgg ko sol ko sol ko.
Waaw, non, c'est que li am solo léegi, li am solo léegi mooy nangu, mooy le fait que nga ñëw ci kër.
Li may wax xam naa ko de, barke borom Tuubaa. Ñii kenn mënut a fóot
Nangu nangu.
Waaw papa, déglul, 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 déglu
dàkkaane kii sori ko defal yàq.
Papa, déglu nangu bi.
ko.
Papa, déglu ko.
Xam nga la moo am solo mooy nangu, mooy nga ñëw sëy si kër ki nga xam ni moo la jural sa borom kër, nga def ko comme way jur bi nga bàyyi sa kër, am ci moom respect.
Dëgg moo neexul.
Yow mi tamit nga xam ni tamit nit ki dafa ñëw sëy si sa kër, nga jàppee ko comme ni nga jàpp sa ay doom.
Dëgg la.
Comprendre loolu, nangul sa doom di ko daj ci beneen kër, bul jël doomu jàmbur di ko teg fitna yooyu.
Ay bàyyi.
Yow mi sëy si tamit, xam nga loolu la quoi.
Beau parent bu responsable ngay wax foofu, beau parent bu
Donc loolu moom moo am solo,
Waa jërëjëf, waa
responsable.
xam nga.
jërëjëf.
Papa, yow kuy sa référence?
Non, man kay
Sophie.
Déedéet, kuy sa référence?
man fi mu ne man ñeme ndax ginnaaw xëcc ngeen maam góor ba ci seen bopp.
Non, man xëccu ma ko de.
Xëcc ñu ko de, man yow laa faral.
Sophie, Sophie, dama bëgg am lu ma bëgg laaj oustaz, ne ko mu tontu ma.
Non, d'accord, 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 d'accord.
Papa, kuy sa référence?
Papa, Sophie nee na kan mooy sa référence?
Kan mooy sa référence yow ci diine? Kuy sa référence?
Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké.
Waa, d'accord.
Gisuma Sëñ Touba, dama koy dégg. Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké mooy sama référence ca ngor ga, ca tab ga.
Maanaam ñooñu ñëpp, waa léegi ñooñu ñëpp, oustaz Mohamed, ñooñu ñëpp làqu nañu ci ginnaaw Seydina Mohamed.
Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké mooy sama référence.
Waa léegi damaa bëgg xam pourquoi société bi duñu repêché nit, ñu lay toppale sa jaar-jaar. Bu ma ne repêché démb démb.
Mais nag booy bi kii li mu wax nii dëgg la de. Des fois nga gis koo xam ni non non, dama lay non non non, yenn saa yi nga gis koo xam ni ñëpp dañoo
Waaye sa kii, non, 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 du dëgg maam góor ndax nanguwul togg. Non.
Waaw, man de du nangu ma wax dëgg nag, looloo ma metti.
jàpp ni kii dafa bon, yaayam di naan di tux,
Ay waay,
Mu nekk ku baax.
mais xëy suba teel jur doom boo xam ni mook papaam ak yaayam ils
Waaw,
wallahi wallahi,
sont diamétralement, xam nga nii lañ def.
Mais
falaa doon ñëw.
Loolu mën na nekk.
Wax ko Omar lan la woon. Omar jàpp na doom suul,
Oustaz Mohamed,
mais
doom ju jigéen, wax ko ko.
Oustaz Mohamed, dafa am question bu am importance moo doon ñëw, may ma loolu. Xam nga lu tax ma laaj ko kuy référence, kon mooy référence am?
Cheikh Mouhamadoul Habib Mbacké mooy sama référence.
Ay nit yu bootu ci ginnaaw rasulillah,
Am nga référence nag,
Le lion de Darou Rahman.
on est d'accord. Lan moo
Ah, maam góor, barke borom
am nga référence.
tax ñooñu démb, ñooñu jàngal nañu ci diine sax que nit ci jaar-jaaram warul tax nga juger ko, ndax jaar-jaaram du finalité am.
Tuubaa, am naa référence.
Pourquoi nit war a ñëw sëy ci sa kër, jaar-jaaram topp ko, maanaam mooy finalité bi ba ci biir néegu sëyam? Te est-ce que mën nga ñu baaxee histoire soxna Rabia?
mais balaa may ñëw loolu sax, faw ma wax la ni alxuraan dafay wax ni innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Yàlla nee na kenn du jubal kenn, say doom bu nu baaxee du sa jàmbaar ak sa mën yar. Yàlla nee na sama programme la, ndax bari na fooy romb, moo xam fu jigéen ñi di jaayee seen bopp, boo jeexee ci seen biir du ñàkk doomu ilimaanang fa.
Ah, waaye kon sunu bonee kon du sag yaa fuus.
Déedéet, du sa yaafus.
Ah, lan moo tax kon du naan kon na nga ci damm sab loxo sabablu?
Xam nga lu tax? Yéene gi ngay demee rek.
Ah, yéene lan kon kay ku mu nekk nga bàyyi sa doom mu dem.
Mais ñaata xale tey nga gis, mais ñaata xale yu jigéen nga gis tey ñu soodee seen jëkkër?
Yàlla
Est-ce que ñoom seen yaay yi dañoo soodee woon seen jëkkër ya?
dama ne yar ci la, Mohamed, yar ci la laa wax.
Ah, waaw, mais xam nga yar lan la?
D'accord nga repêchage?
Non, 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 bul ma xam loo yar ndax man xam naa yar, yar ci la.
Soo d'accord yar ci la, di nga d'accord repêchage?
Dama wax ne na nga yar, na nga sabablu.
Xam nga yar lan la? Waa léegi, waa d'accord,
Dégg nit ku nekk sooy jël soxna da ngay tànn, tànneef ngay wut.
waaw.
Ndax nee na nu mbay fa suuf nangoo. Am déet.
Dëgg la papa.
Waaw, mais góor gi, maam góor gi
Ak yow
Papa ku bëgg defar,
faaw nga xam ni jigéen ak téléphone
yow.
papa ku bëgg defar,
ñoo yem, tant que téyewoo ko mën a xam paan bi ci nekk. Chaque jour nga gis jigéen bu fayee kër borom këram,
papa ku bëgg defar.
Waaw.
ñëw kër baayam ak yaayam, ñu toog moom ni ko: ah, sa papa ak sa yaay meluñu nii. Mais Mariama yaayu Jésus Christ, bi mu amee doom muy Jésus, bi ñu koy xas xasu tàggalan ko xas tañu ko sa papa ak sa yaay meluñu nii, te pourtant doom jooju Yàllaa ko programme.
Dëgg la.
Bu Isa waxuloon, est-ce que tuuma yaay maam Mariama dina set?
Dëgg la.
Beneen bi ci topp, Rabiatul Adawiya mii muy wax moo dàqoon a fecc ci àdduna, da daan feccal ay buur ñu koy fay, yaramam da daan feeñ.
Merci. Ci biti.
Dafa génn ci biti rek, benn xale bu jigéen ni ko: dama bëgg lu ma nàmpale sama doom. Mu ni ko: ah, defal ni man, nga dem solo ji comme ni may solo, nga dem teg sa doom dénk ko sa borom kër, ñëw di fecc. Mu ni ko: bu ma naree def loolu ngir teral sama njaboot, ma sax ci wéetal Yàlla.
Wallaay.
Baat boobu moo ko def écho ba mboolem ku mu tollool jamono, donte góor nga di nitu Yàlla. Yonent bi daan na ko sagoo guddi gu nekk. Rabia da daan julli 1000 ràkk, 1000. Buñ ko laajee lu tax, mu ni: xooluma ci aljana wala safara, ni ma buur yi doon tiitaroo ma leen di feccal, noonu laa bëgg yonent bi tiitaroo ma way Yàlla, wayu tawxiid boo xam ni nitu Yàlla yi dañ ciy def tawassul ñaan.
Oustaz, dogguma la. Kon gis nga fi soxna Rabia jóge ak fi mu tàbbi, te l'islam a ko jox chance boobu.
Da daan fecc.
Yow léegi papa, lan moo tax xale bu jigéen, même bu fekkee dafa am jaar-jaar bu safaanu, ñëw tàbbi si sa doom, sa doom mënul defar ay jikkoom? Pourquoi beddi? Pourquoi sànni? Te diine santul loolu.
Déedéet, du bedd de.
Du sànni.
Ah, sànni la
Mën na jaar jaar, mën na jaar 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 boo xam ne mën na ñëw dugg sama kër, sunu borom jële ko ca, fóot ko ba mu set wécc, defar ko. Loolu.
Xaar yow.
Waxul jaar jaar.
Ki nga ne
Comme papa ndono lay wax, nee na ngay toppi ndono. Bokkul ak jaar jaar.
Man daal damaa bëgg ndono daal.
Ki nga ne danga koy xaar.
Waaw, moom ndono lay
Daal ndono man.
Yow koo comprendre jaar jaaru waajuram di nga comprendre.
Mais non, non.
Damay topp lii ak lii.
Mais Safia.
Dara.
Safia.
Dama koy
Il faut aussi ñu comprendre benn affaire, Sophie.
Du ci dara.
Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim moo ko wax, moo ne sama njaboot, dénku naa leen ëllëg na ngeen xool bu baax a baax tool yi ngeen di def seen jiwu, ndax ëllëg ak si biir mën nañ leen a indil loo xam ne du ngeen bokk jikko.
Kooku mooy maamu sëñ Abdou Karim mi defar jikko yi tey.
Sant.
Kooku mooy maamu sëñ Abdou Karim mi nga xamante ni nit dana jóge fële mel nu ko neex, mu defaraat jikko yi nit yi.
D'accord.
Kooku mooy maamu sëñ Abdou
Waaw, d'accord, mais li ma wax, sëñ Touba ko wax.
Li ma wax mooy.
Waaw.
C'est-à-dire li ñuy waxtaanee.
Sëñ Abdou Karim kay defarkat la.
Bu ñu génn ci objectif boobu, li ñuy waxtaanee nekkul loolu noonu, parce que yow li ngay wax jikko généralement sëy lay empêché, mais ñun li ñuy waxtaanee ku dugg ci sëyam ba pare.
Mooy yaa ngi ca sëy ba. Wallaay.
Yaa ngi dégg, yaay ak sœur te tere laa noyyi, loolu la ñuy waxtaanee.
Nee na bu duggee avant sëy bi la lay teree nooy prospère. Boo duggee mu teree la nooy.
May ma tuuti ma ñëw.
Wéet naa, mais du ma wéet ndax Yàlla.
Détourné la.
Am na ñu fi nekk ñu
Maa ngi ci moom ba tey.
Sophie, may ma tuuti.
Dëgg la.
Waaw.
May ma tuuti.
Papa, man yow laa àndal.
Du ma wéet
Papa, Man yow laa àndal.
May ma tuuti, Sophie. Encore une fois.
Billahi.
Man yow laa àndal.
Tolof tolof yi, tolof tolof yi nekk ci biir sëy.
Wekk day daaj.
Parce que il faut pas que ñuy li nga xam ne moom lañ titré.
Ah, ndey bi may góor dugg ci moom.
Belle-mère, belle-sœur, briseuse de couple. Loolu lañ wax.
Dime dina ànd ak yow de, nu muy def?
Yaa ngi dégg, c'est-à-dire li ñuy wax noonu, jikko, bokk, waaso, direct, loolu généralement mariage bi lay opposé wu.
D'accord, on va en revenir tout à l'heure, mais nañu xool responsabilité ku góor ki nga xam ne mi ngi ci biir kër gi. Parce que la plupart du temps, su fekkee da nga nekk jëkkër ci biir kër gi, ba pare tu es entre sa yaay, say sœur ak sa jabar, day compliqué. Mais responsabilité góor dëgg, naka lay doxalee bu ñu nekkee ci situation boo xam ne say mbokk, c'est-à-dire say waajur ak say sœur, ànduñu ak sa soxna?
Merci. Merci beaucoup. Gis nga, loolu laa noté. C'est-à-dire ki nga xam ne mooy ku góor ki daf ci am une grande part de responsabilité. Souvent nag nga dugg ci kër, fekk fa borom kër gaa nga fa muy kilifa gi. Généralement bu dee kër gu xam ne ni kilifa gi dafa taxaw, nekk kilifa gu mat place am, yenn détails yi bëri du ci am. Souvent li ko muy compliqué mooy day nekk kër yoo xam ne paa ba nekkatu fa. Yaay ji nekk fa ak i doomam, ñi ay sœur lañ, ñi ki frère la. Mais frère bi nga xam ne moo takk indi ci kër gi, kooku kenn ëpp ko ci responsabilité. Moom moo war a mat mat gu toll ne, parce que kiñ ko dénk mu gàddu ci biti ñëw indi. Responsabilité bi rëy na rëy goo xam ne moom moo war a fees place am, coacher yaayam, coacher ay sœuram.
Coacher sa yaay.
Coacher ay si coacher, bon, coacher c'est bon, coacher rek du dara dul manager.
Mais j'ai pas compris.
Mooy gérer boo bu fekkee ne loolu la.
Bu mu takk saytaane de.
Xam nga ba moo mën a gérer, waaw.
Bu mu takk saytaane de.
Coaching mooy lan? Kan laa war a dugal, kan laa war a génne, kan mooy football numéro 10, kan mooy football numéro pour équipe bi gagner.
Takk saytaane de.
C'est tout. Donc non, waaw, non, ah si da nga poser question.
Da ngay bàyyi sa yaay ginnaaw.
Coaching, c'est-à-dire dafa am responsabilité yoo xam ne su lu ko Yàlla joxee.
Da ngay bàyyi sa yaay ginnaaw.
Coaching bi du dañ mukk, parce que coaching du dara dul organisation rek la.
Waaw, ndey ci la di.
Bàyyil appellation bi dans son contexte. C'est-à-dire coaching organisation la. Ndax boo nekkee góor, surtout bu dee taaw, wala sax mën na bañ a nekk taaw, mais en tout cas taaw yi lañ koy gën a séentoo. Nga takk soxna indi ci kër gi. Bàyyi nekkatu fa, wala ba sax xëy na bàyyi magal na, yow xëy na yaa yor kër gi. C'est pas pour rien ñu daan mag ñi daan taamu taawloo góor.
Bien sûr.
Yow yaa yor relève bu réorganisation.
D'accord.
Li ma bëgg a wax mooy yow sa bopp yaay mën a am matuwaay bu toll ne yaay li lay dimbale. C'est très simple. Souvent dama wax fii keroog. Li no ku noppal doom, ku noppal jabaru doom, noppal nga doom. Ku noppal jabaru frère, noppal nga frère. Mais su Yàlla dogalee sœur ya fa nekk, ñoom gàddu nañ leen, mayee leen, muur leen, parce que loolu mooy seen objectif. Parce que il faut pas oublier que goro chez yow yaay nekk belle fille, belle sœur chez toi, ëllëg kii bi nga nekk jabar ngay doon.
Waaw.
Ëllëg jabar ngay doon.
Jabar ngay doon.
Donc bul la buy tourner, bul la buy tourner, sa jabar, sa frère takk na indi ci kër gi, tey belle sœur nga.
Buñ ci tegee 48 heures, 72 heures, 2 mois, ñu muur la maye nga nekk effectivement place ki nga xam ne nii moo ñëw ci kër gi.
Déet, yow da ngaa ne na génn kër gi. Na jigéen bi génn kër gi nga wax.
88 628 89 90.
Na jigéen bi génn kër gi nga wax.
Aussi.
Waaw, fa laa jëm si, loolu laa doon tëjee nag. Parce que man ragaluma li may wax. Gis nga bu ngeen Xaaral ma ñëw, bàyyi ma
ko ragal de. Na génn kër Fall.
Prosper, bàyyi balaa ngay tëj, père. Responsabilité ak jëkkër ji ci biir kër gi bu fekkee dafa nekk ci diggante waajuram bu jigéen ak soxnaam.
Waaw, fexe ba sama jabar comprendre ma. Sama jabar comprendre ma, su may wax moom ne ko ah, yaa ma mën a defaral, yaa ma mën a yàqal. Sama waajur dafa tàng te dafa am lu may damu ci moom, dafa am lu may topp ci moom, te jant boo ma ko yàqalee léppay yàqu, soo ko defaree léppay defaru. Moo tax may ñaan ne ku góor ki yàlla na daje ak soxna soo xam ne su mat soxna su ko comprendre, suy wéy ci ndigal, soo xam ne léeg-léeg mu ñëw ne ko sama yaaye mel ni de, mais may ma rek muñal ko. Kii muñal ko. Kii xam nga ne ku muy sonal des na tuuti dootu la sonal.
Coow li du yaay yi de.
Góor
Coow li bercerie yi la.
Dama ne.
Dina ci
Coow li du yaay ji, bu doon yaay rek mu neex rek le. Moo tax man la bàyyi woo ma ma daaneel.
Belle-sœur bi day dem. day sëy, du dëkk ci kër gi.
Moo tax man Moo tax am na sikk.
Wallaahi du fi dëkk.
Sikk leen fa bàyyi nag.
Non, du fi
Sikk moo leen fa bàyyi. Su boobaa xam nga nu muy demee, fa laa doon bëgg daanelee. Da ngay sa man xam nga lu ma gëm man.
Waaw.
Nekk si jàmm.
Yow nooy def ak say jigéen su boobaa?
Ma fa laa jëm si, déglu ma ma wax la ko. Man ragalu ma.
Waaw, nooy def? Waaw, nooy def?
Xam nga man lu ma gëm.
Waaw.
Nekk si jàmm wala déggante si jàmm.
Ci lu ko mooy.
Xam nga nu may def?
Sama jigéen ma génnee ko ndax sama jabar.
Bàyyi ma wax ko sama bopp.
Ma nekk ci jàmm.
Bàyyi ma wax la ko.
Nee na nekk ci jàmm wala déggante ci jàmm.
Bàyyi ma wax la ko.
Waaw, ci jàmm.
Bàyyi ma wax la ko.
Nga dem, demal.
Déglu ma, déglu ma. Nekk si jàmm.
Waaw.
Wala déggante si jàmm. Xanaa dañu wax ne.
Demal nga dem. Demal.
Jàmm loo ko jëndee jar na ko.
Waaw.
Dëgg la.
Su fekkee ne sama yaay gudd na ba mënuma koo tëb.
Waaw.
Samay rakk gàtt nañ ba mënuma leen a ruur.
Waaw.
Ma ànd ak sama soxna dem ñuy déggante si jàmm moo gën dëkk si fitna.
Demal fu la neex.
Man loolu laay def.
E dama ne demal. Na nga ma déglu.
Bu ma ko war a def Dinaa ko def 12 fois.
Waaw, déglu ma.
Demal fu la neex.
Demal fu la neex. Barke borom Tuubaa di nga ñëwaat.
Doo foo jëm, foo ñëw jëm. Xanaa ñaan loo ko jàmm Foo jëm?
Woon.
Xanaa ñaan loo ko jàmm. Fa lay jógee am këram, continuer daal dugg këram.
Dama ne soo Soo oppee di nga ñëw.
Maa la wax loolu man. Fu mu jëm?
Soo telee di nga ñëw.
Hôpital la jëm. Lu tax nga koy ñaanal?
Soo demee ba amatoo loo ko yore ba mu dem yoonam di nga ñëw.
Lu tax nga koy ñaanal loolu?
Da ngay ñëwaat.
Lu tax nga koy ñaanal loolu?
Da ngay ñëwaat.
Lu tax nga koy ñaanal?
Addina.
Soxor rek.
Addina.
Lu tax nga koy ñaanal loolu?
Addina.
Lu tax nga koy ñaanal loolu?
Déedéet, éternellement.
Soxor rek.
Muñ. Déedéet, mënul nekk.
Soxor rek. Lu tax nga koy ñaanal loolu?
Ngay mën nekk. Mënul nekk. Bis dina ñëw boo
Xanaa ñu mënul dëkk dinañ tàqale.
Lu tax nga koy ñaanal feebar?
Yow waxuma ak yow ndax yow
Ma ne di nga wax ak man nag, di nga wax ak man de, di nga wax ak man de. Xanaa ñu mënul dëkk kër goo xam ne chaque jour nga dégg ku du ci
Jàmm wala déggante si jàmm rek.
Soo oppee ban koy yëkkatee ka tëral. Barke borom Tuubaa, soo oppee ban koy yëkkatee ka tëral dina ñëw.
Yow doo ëpp yow. Lu tax nga koy ñaanal
Wax ak man.